Askani Sénégal, te yéen a ngi jàkkaarloo Fatima Badji, Princess Gambia. Jógee ba Gambia ñëw fii pour def émission Mbaa Xol Yaa Ngi Fii. Gambien daal seen xol yaa ngi fii bu baax a baax. Ma fos kéene dugga si biir dëkk bi fii pour xool ndax sénégalais seen xol yaa ngi fii comme bu Gambien si. Acale ju dem. Te gaay, comme nu ma leen ko doon waxee rek, ba tey ñu ngi si biir émission yi Mbaa Xol Yaa Ngi Fii. Ma fas kéene nag dugga si biir atelier bi fii, laajte borom atelier bi, laajte ñawkat yi, customer. Su ma fekkee customer sax tey dinaa ko laajte mbaa xol yaa ngi fii, parce que émission yi Mbaa Xol Yaa Ngi Fii. Tey su fekkee ne sa xol bi fiixut sax, su ma jàkkaarlooyee yow, fiixal sa xol bi bu baax. Acca daam du topp ma ñu dugga si biir waxtaan ak gaay. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Naa def?
Sant Yàlla.
Am naka liggéey bi?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax kay.
Ah, tey moom mbaa xol yaa ngi fii?
Xol yi waaw, mi ngi féex.
Bu baax.
Bu baax kay, mi ngi ëpp féex kay.
Ah, loolu moom neex naa dégg.
Waaw.
Tey lan nga am pour wax askan bi ñoo xamante ne seen xol yi féexut si biti?
Askan wi, ah, xanaa ñu jéem a feexal seen xol rek te xam ne àdduna stress baaxu ci daal. Même bu dul dara sax da lay jox ay feebar. Waaw, moo tax foo toll rek, waaw, del jéem a bég di féexal sa xol daal. Waaw, loolu daal laa xam ci lu ma doon wax.
Naka liggéey bi? Mbaa client yi ñu ngi ñëw bu baax?
Liggéey bi waaw, client yi ñi ngi ñëw, ñi ngi sant Yàlla bu baax. Yaa ngi gis affaire yi, gis nga mi ngi ñu ni juuxu, ñu ngi xool ndax dinañ ko mën a ñawam, duñ ko mën a ñaw, waaye daal ñu ngi góorgóorlu di buux bu baax a baax a baax.
Waaw, baax na kon noonu la, góorgóorlu si bu baax ndax client yi su ñëwee seen xol yi fii, parce que xam naa ne ñawkat su xolam fii xee rek, client bu fi mun di duga xolam dina fii.
Xolam day féex bu baax kay, loolu moom biti la fanaan moom. Waaw, parce que booy ñëw sa xol dafa war di féex, ngay kontaan parce que li ngay ñëw mën a enjoy. Waaw, mais bu dee da ngay ñëw sa xol féexul, doo mën a ñëw lu baax.
Loolu moom mooy dëgga.
Waaw, gis nga.
Kon nag fii xala xoli client yi bu baax a baax a baax a baax.
Bu baax a baax a baax, dañuy féexal seen xol bu baax a baax. Ovo féex la ñuy def.
Ah, baax na, loolu neex naa dégg. Léegi bàyyi ma toon si kii nii, xool ko ndax xolam baa ngi fii moom, parce que moom dafa mel ni ku ndeewoo wut de. Nakam?
Waaw, sant Yàlla bu baax kay, alhamdulilah.
Yaa ngi ok?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax.
Naka liggéey bi?
Waaw, liggéey bi ñu ngi sant rek de.
Mbaa sa xol baa ngi fii?
Waaw, bu baax a baax moom, macha Allah.
Bu baax.
Waaw, bu baax moom, macha
Te lan ngay wax ñoo xamante seen xol yi fiixuñ si biti?
Allah. Ah, ñu fexee daal jënd glace moo gën de. Waaw, te xam ne daal àdduna bi daal dara jarul dara moom. Waaw, dañoo xam daal xoli féex moo gën lépp, dëgg na Yàlla. Na xoli féex daal. Waaw, macha Allah, na xoli féex.
Ah, parce que man moom suma xol baa ngi fii, ku ma gis sax xam ne man suma xol baa ngi fii bu baax. Kon nag moo dama fas yéene génn si biti, képp koo xamante ne sa xol bi fiixul rek, su ma jàkkaarloo yow sa xol bi fii.
Waaw, dafa war a féex nag moom. Waaw, comme que ku jàkkaarloo xolam bi féex moom, ah, daa war a féex. Te xol sa xol naqari sax laa xamul sax après moom lu muy jariñ sax laa xamul. Waaw, dafa war a féex nag moom. Waaw, loolu moom daa war a féex.
Mbaa nooy ñëwee nii customer yi seen xol yi dina fiix bu baax, di nga fiixal seen xol, sa xoli customer si because of yow sa xol baa ngi fiix.
Waaw, dinañ féex moom, ndax naa leen ñawal lu rafet loo xamante ne moom fu ñu ko sol moom dinañ kontaan te dinañ sigil seen bopp, sigil ñu ñun tamit. Waaw, seen xol dina féex tamit, ndax ñaw nañ leen lu rafet loo xamante ni fu ñu dem dinañ mën a siggi daal, xam ne daal lii lu rafet la, te fu ñu mën a dem dañ mën a bokk daal. Waaw, loolu am na.
Na ba ma laaj la loolu, xam nga di nga wax ñoom koset yii nii, xam nga. Ok, yan ñaw moo xew si Tobaski bii nii?
Waaw, tabaski bi jasneer yi ñu ngi fi de. Jasneer yi moom musta xewi moom. Jasneer moom musta xewi. Waaw, wax yu rafet yi tamit ñu ngi fi. Tey baas yi dañ koy ñaw ak robe yu rafet yoo xamante ne moom macha Allah. Waaw. Jasneer moom du mës a xewi moom daanaka. Waaw, jasneer moom du mës a xewi. Te gars yi moom macha Allah. Waaw, noonu la demee.
Alright, baax na kon, thank you so much. Jërëjëf waay. Acca gaay, ñu dem ba tey ñu si émission yi Mbaa Xol Yaa Ngi Fi. Tey maa ngi nii nag jàkkaarloo fi tey. Nar la ñu laajte ndax seen xol yaa ngi fii. Booy, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi fine bu baax?
Maa ngi fine bu baax.
Ba sa xol baa ngi fii?
Mi ngi frigo kay.
Mu ngi fii bu baax a baax.
Waay, bu baax sax.
Ah, Gambia ni moom seen xol yaa ngi fii, xaw ma yéen nag.
Ñu Sénégalais suñu xel yaa ngi ca kaw.
Bu baax. Ah, baax na daal. Léegi lan ngay wax ñoo xamante ne seen xol yi féexuñ si biti?
Ah, ñu di leen conseillé daal ne àdduna daal féexal sa xol mooy lépp. Jël sa xol tëmbal te galaas mooy dindi stress te mooy dund bu neex bi. Te àdduna dara dara méttiwul. Juróom sax da ngay noos. Te boo amee juróom bokk ak nit ñi da ngay noos fi, dara méttiwul. Te àdduna jàpp naa ni boo bëggee noppalu da ngay jël sa xol boole si ñëpp.
Mooy àdduna. Nga ñun ñu nekkee suñu nekk, ñu ñëpp a bokk far ànd doon benn, amul xaaj ak seen. Koo gis jàpp ne gis nga kasa des. Bu kii manqué sax ngay woo keneen ki téléphone na ko: "Ah bàyyi, foo ne? Gisuma la, mais maa yaa ngi am jàmm rek." Naa ñun sénégalais, ñun ñëpp a ngi baax. Xaw ma nag yéen, ñun sénégalais moom suñu xol yaa ngi si kaw.
Ah, ñun itam suñ xol yaa ngi fii de.
Non, yaa fa am nay daw rek, amul arrêt.
Ah, baax na. Kon léegi naka ngeen nekk di demee liggéey bi ak ko Tobaski bu nekk nii di ñëw?
Waaw, liggéey bi de ñun ñu ngi si kawam. Xam nga daa nekk loo xamante ni doo tëb tëb rek am li nga bëgg. Kon de boo gis un la commencé, te ñun dañoo nekk ay ndaw yoo xamante ni xaaruñu kenn si dara, jaaxaruñ kenn si dara. Lépp lu ñu am ñoo ko moomal suñu bopp. Te lu ñu jàpp nañ ni place bi ni ñu nekk ni tamit du place kenn. Ñun xaay booy ndaw ñoo ko defal suñu bopp, liggéey ko suñu bopp. Te léegi jàpp naa ne ñun ñi nga xale, boo nekkee xale am objectif bëgg dara, bul xaar kenn si dara. Yow yaa jiwal sa bopp, gëm sa bopp, ni jàpp ne lii boo sombee Yàlla dina si fekk. Te Yàlla waxul kenn dara, xëyul xëy rek ñëw. Kon de boo gis un la commencé, loo gëm incha Allah suñu borom dina si jàppale. Te ñu ay xale lañ, mënoon nañ def comme ñeneen ñi, dem di jël këf yi fi jàmbur wala di sàcc wala ñu def naka su dul noonu wala ñu def lu neexul Yàlla, mais defuñu ko. Dañoo xëy gëm suñu bopp, toog di liggéey, xam ne Yàlla fekk jeexul Yàlla dina ñëw. Te ñun jàpp nañ ni incha Allah ñun ñooy nekk xale yoo xam ne dinañ tere seen waajur. Tey képp man ku may déggal, man lu ma lay conseillé mooy nga dem xëy liggéey. Fii lu la liggéey mooy dara mënu la xaa may. Liggéey mooy lépp. Te àdduna bi dañoo toll ay xale yi, dañ naan xale yi léegi objectif benn lañ jël, muy ay sàcc, banditisme yooyu noonu. Te loolu doxul. Di ko wax sama morom jeunesse bi, affaire banditisme doxul. Bandi dëgg-dëgg mooy policier yi, ñoo ñooy ay bandi. Ñi di bandi bandi ñëpp dañuy ay bandi, ndax policier bi moo lay jàpp, simila def la taatu neen, def la naka sudul noonu, ne la jaaral nii nga jaar noonu. Kon affaire banditisme ay deuxième la. Nit boo nekkee xale da nga war a xam sa bëgg-bëgg, nekk si waar, liggéey, teral sa papa ak sa yaay. Ndax lu la nga ñaan dafa baax si doomu adama. Sa papa ak sa yaay bu ñu la ñaanalee, loo sombi da nga koy daan. Te ñun ay xale yooyu lañ, ñun suñu papa ak suñu yaay dañoo ñaanal. Te ñun gëm nañu incha Allah rabbi laa li ñu bëgg dañ koy am. Na ñun xëy ñu toog, suñu papa yi ñaanal nañ, suñu yaay ñaanal nañu. Loolu laa moo si lu may wax sama morom jeunesse yi.
Waa, mbaa customers yi ñu ngi ñëw bu baax, client yi?
Client yi moom ñu ngi ñëw nànk-nànk fii moom, macha Allah, ndax ñun dépp bañ ubbee fii ba léegi, waaw, Yàlla ñuy dimbali ñu suturaal. Client yi ñi amoon démb ba léegi tey la gën a yokk. Client yi tey lañ gën a yokk. Place bi nag mu ngi tudd Daara ji Carénage. Waa ki koy inauguré muy Sëñ Saliou Diaw, moo inauguré place bi, ànd ak si doomu ndeyam Ousmane Tangal. Waaw, Mor ñëw felle ko si côté bi. Kon xam nga ne loolu du ñetti turandoo, ñetti tur yoo xam ne dañoo sell. Fu ñu nekk xam nga ne foofu day am barke. Te ñun nag dañoo nekk ay xale yoo xam ne xaaruñu kenn si dara. Te place bi waaw, macha Allah, Yàlla ñuy dimbali ñu suturaal. Client yaa ngi ñëw nànk nànk, te événement bi am nañ si yaakaar ni incha Allah dina waa passe si jàmm ak salaam, waaw.
Macha Allah, kontaan naa torop. Di leen yokkal ñaan rek, fi ngeen bugg a aagal seen liggéey bi, yal na leen fa Yàlla aagal. Li ngeen yootu tam, yal na leen ko Yàlla yombalal. Léegi lu ma la bëgg a laaj da, Gambie ak Sénégal bu gën a ne?
Non, Gambie Sénégal xoolu ko. Laay laay, yow fi ay xale yu pare fi ne yu fees del woo koŋ. Laay, li am fi amul fenn. Sénégal ku déggoo ñu ne la Sénégal mooy ku bëgg a noos fi ngay ñëw. Li am Sénégal amul benn réew. Europe la moo tax ñu nekk Europe vacances jotee dañuy ñëw Sénégal. Li am Sénégal amul fenn, fii la Yàlla def. Gambie li am ñëw, Gambien bu ñu bëggee noos, d'accord, ba Gambie fa la dund bi gën a yombee, mais ñoom bu ñu bëggee lu neex lu nooy nepp fi la ñuy ñëw. Li am Sénégal amul fenn, Yàlla xas ba def. Sénégal mooy at mooy dëkk la boo xamante ne lu waay bëgg fi ngay ñëw am ko fi si lu yomb. Waaw, loolu laa amoon si ne Gambien dañu ñëw Sénégal.
Non, man moom loolu duma ko nangu. Gambie moo gën a ne Sénégal par force.
Ñeneen ñi xam nañu Sénégal bokkut ak Gambie sax. Li am Sénégal amul fenn. Sénégal ku bëgg a ree, ambiance, lépp fi ngay ñëw. Spectacle boo bëgg fi nga la am. Ñi dàq a woy fi lañ ne, ñi dàq a fecc fi lañ ne. Kon Sénégal yaa tout.
Non, loolu duma ko nangu. Jërëjëf, thank you so much. Jërëjëf waay. All right, aca ñu dem ba tey ñun si biir xol yaa ngi fii de, mbaa xol yaa ngi fii. Maa ngi ni taxaw nag ak suma benn grand, nar koo lacce ndax xolam baa ngi fii. Naa def?
Sant Yàlla, alhamdulilah. Yow nag?
Maa ngi fine.
Mbaa yaa ngi cool bu baax?
Yaa soo kuulee rek, mbaa sa xol baa ngi fii? Parce que man moom nu may waxee yow nii, suma xol baa ngi fii.
Ah, ñun ñu ngi give thanks. Ah, bu ñu yeewoo bakkan bi noyyi rek ñu give thanks, xol baa ngi feexoon.
Oh, loolu neex naa dégg.
Yes ay. Sinon alhamdulilah, ñun daal ñu ngi sant Yàlla daal, sunu xol mi ngi feex, ñi ngi dund sunu dund positivement. Waaw, jéem a dox si yoonu siraatal mustaqim, bañ a toon kenn, bañ a amel ak kenn, daal di living positive quoi, Rastafari, loolu mooy sunu dund quoi. Yes ay.
That's lovely to heart. Loolu neex naa dégg bu baax a baax a baax a baax.
Léegi lan ngay wax ñoo xamante ne seen xol yi fiixut?
Muñ dafa am solo si àdduna. Nit loo muñ rek dafay jeex. Boo yamee si sa ruq bañ a dugg lu sa yoon nekkul, yaakaar naa ni sa xol dina feex quoi. Yes I.
Am léegi lan ngay wax sa moromi artiste yoo xamante ne ndaw la, ñu ngi jéem comme yow?
Be positive, try. Be positive, try at patience. Yàlla daal di def si loxoom quoi, parce que musique moom nekkul un truc boo xam ni dafa gaaw gaaw rek fay la quoi. Dafa laaj patience, try, liggéey xaat nag, liggéey bu métti la laaj aussi quoi. Yes ay, loolu laa leen mën a dénk comme conseil: gëm-gëm rek, gën a jàpp te bu dara tax suñu xol bañ a feex quoi. Bu xol bi feexul rek dañuy daaya. Yes ay, Rastafari.
Ah, loolu neex naa dégg. Léegi ban song nga njëkk a génne?
Son bi ma njëkk a génnee mi ngi tudd Sama Xol. C'était en 2013. Waay, c'était en 2013 moom laa njëkk a génnee. Après 2017 ma doublé deux singles, am si des retours très positifs. Après si lañ lancé carrière musicale bi quoi.
Léegi mun nga ma si may tuuti ma xala fiixal suma xol bi tuuti sa music bu gën a fiix rek?
Yeah man, Rastafari. We gonna make a lover. Money fire will burn. We gonna make a peace and Babylon down. Unity of this world is my mission. One love, roots and culture in the place. This is your brother Jaja King from Africa. Unity Africa, we need that. Boom, more fire.
Oh, thank you so much. Really appreciate. All right. Aca gaay, ñu dem ba tey ñu si biir xol yaa ngi fii de. Ma taxawaa fii suma benn oncle nar koo laaj ndax xolam baa ngi fii. Oncle, na nga def?
Waaw, maa ngi fi, yaa ngi si jàmm?
Sant Yàlla. Mbaa sa xol baa ngi fii?
Sama xol a ngi neex ni lem. Xol bu féex moom yaa koy féexal rek. Waaw, xol moom yaa koy neexal. Soo ko neexalee mu neex. Te jéem ci def sa diine, diine bi nga gëm, muy soit chrétien, muy jullit, comprendre waru am genre xol yooyu. Waaw, boo respecté sa diine rek, di julli, di jàpp, Yàlla dina la musal ci yu bëri. Waaw, parce que doo yéene kenn lu bon. Man nag dama koy neexal ba mu neex. Man moom bu neexul woon sax du ma ñëw, doo ma invité. Waaw, nay neex rek. Waaw, di nuyu sama mbokk Gambia yëpp, di nuyu sama rakk ji baax bañ xamante yàgg na biir Gambia. Saa bu ñëwee nga teral ñu, kon il faut ma wax ci. Waaw, macha Allah.
Waaw, di nuyu Gambien yi, fay neen la bu baax parce que man Gambien boo xamante ne la, maa ngi jógee ba Gambia. Tey mooy first time nag ma ñëw fii, ñëw taxawaay yow pour waxtaan ak yow ndax sa xol baa ngi fii. Ñëw fekk la si atelier bu mag, laaj la ndax client yi ñu ngi ñëw.
Waaw, clients yi moom ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw, alhamdulilah, parce que fii moom ñun qualité la ñuy ñëw quoi. Xam nga ñëw moom ba xam naa dinaa def ak yow sax ci émission loolu ñu gën a yaatal. Waaw, mais tey moom dañoo nekk ci émission xol yaa ngi féex, dañ koy neexal rek. Waaw, nañ ko neexal ba mu neex. Waaw, man moom dama koy neexal. Waaw, sa dëkk nag moo gën a neex foofu moom dañ koy gën a neexal. Waaw, Gambia ñoom moom seen xol day féex moom. Waaw, par rapport ak Sénégal. Waaw, ñoom seen xol moom foofu moom nice, ñëpp ok, ñëpp cool, ay borom baax lañ. Foofu moom sama dëkk la, dama ko laayat quoi, laayat Gambia. Waaw, it's cool man.
Oh, we love you too. Léegi comme ma laa laaj yow ñawkat bi, sa xol bi su fiixee ne maa xoli client itam ñi ngi fiixee noonu?
Waaw, xoolu client yi ñu ngi si. Man glace laay jënd def ko fii rek, ku ñëw ma tànk jox la. Fii ku dugg sa xol fii, gisoo sama garab nu mu leeree, gisoo bébé seex fii ñëpp xol yi dañuy féex. Waaw, da ngaa fekk sa gars yi xëy see guñ, dañoo faral dem. Waaw, dañ koy sirik. Waaw, mu jox gars yi naan. Man maa koy sirik fii atelier bi, su ma ko sirigee rek jox leen ñu naan. Noonu la ñuy def sax ñëw yi. Waaw.
Léegi lan nga wax ñoo xamante ne seen xol yi fiixut?
Waaw, ñi seen xol yi féexul moom, parce que xol bu féexul da ngay boole ñaar, da ngay boole noon ak xol buy metti. Te li Yàlla dogal mënoo ci dara. Nit day nangul dogalu suñu borom. Yàlla dafa bind comme juróomi baaraam te yamalewul. Nit ñi il faut am ñuy nekk ci kanam, am ko ci topp, am ko ci topp. Nit day nangul nit. Soo nangulee nit rek sa xol féex, waaye boo nangul moom dëkk ci ay bàcc rek. Waaw, xol yaa ngi féex bu baax a baax a baax, di neex. Waaw, man dama koy njar rek jox ñëpp naan maam ci Yàlla. Waaw, barke yonent bi.
Macha Allah, neex na, nice na torop.
Because of bu ma ñëwee fii, gis naa ku nekk mu ngi am smiling face si kanamam bi. Kon nag ku fi dugga xam ne fii xol yaa ngi fii, fii la sampee mbaax daal.
Kontaan naa ci yow, lu ñuy defal rek publicité bu rëy la, kontaan naa.
Fii xol yi day neex chaque jour, ndax ñi koy neexal mooy classe gii nga xam ne tout le temps foo ko fekk rek bëñ yaa ngi bëñ ngay jëkk a séen. Ku sa xol neexul doo génne ay bëñ. Waaw, moom nag ay bëñam day feeñ tout le temps parce que xol bi dafay neex, moo tax day neexal fii tout le temps.
Oh, macha Allah, borom jaama la, yal na fi jaama yaaga. Fi ngeen bëgg a aaga rek, Yàlla aagal leen foofu noonu. Aca gaay, ñu dem ba tey nu ma la ko doon waxee rek, ñun si biir xol yaa ngi fii. Ma tooga fii suma benn raka, laaj ko ndax xolam baa ngi fii, parce que man mi mag bi suma xol baa ngi fii bu baax a baax. Booy, na nga def?
Non, soxna si, maa ngi fi, maa ngi nuyu waa gars yi, sama xol baa ngi féex ñëpp su leen nekk, di nuyu waa Sénégal ñëpp, sant bu baax a baax a baax. Mais nag dañ doon tey jii si wax waxu réew, suñu xol ba xam muy féex wala féexul. Non, suñu xol xaw na toll tuuti, ndax réew mi jamono ji mu toll métti na lool, ñëpp xam nañ ko, ndax pression bi ni mu ñëwee, état du Sénégal mënu ñëw rek liggéey lépp benn yoon. Xam nga faaw ñu may ko tuuti temps mu def nànk-nànk, muy jafe tuuti tuuti mën a liggéey. Non, lépp loo gis rek du xel, buñ ko jàppalee rek Yàlla dina ko may ndimbal tuuti mu mën a liggéey. Non, jamono ji nag réew mi day métti rek, waaye lu yàgg-yàgg dina changer, dina dem ba neex, waaw.
Léegi lan ngay wax sa moromi ndaw yoo xamante ne amuñ dara si lu ñoo jàppa, lan nga leen conseil?
Non, damay ñaan état du Sénégal mu jàppale leen pour ñu mën a liggéey. Non, fi ne nii nit ñaa yi amuñu liggéey bu ñu liggéey, ngay xëy taxawaalu rek, te taxawaalu bi arrangé wul kenn. Ndax nit ñi luñ bëggoon kenn am looy joxe sa kër, jàpp sa kër, joxe lépp. Te fi ne nii réew mi métti na, ñëpp xam nañ loolu, waaye dañuy ñaan état du Sénégal jàppale ñu rek si wàllum loolu, si liggéey mi. Ñun ndaw ñaa ne amuñu xëy, amuñu dara, dañuy xëy toog rek, te suñu yaay yi, suñu papa yi, seen liggéey fi ne nii liggéey bi doxatul. Ñu ñaan Yàlla jàppale ñu rek si métier mi.
Léegi lan ngay wax ñoo xamante ne seen xol yi fiixuñ?
Non, ñooñu nañ ñaan Yàlla rek, sooba Yàlla lépp dina baax, incha Allah léppay baax a baax.
Ah, yow ku la gis ne xam nga ku dëgër boppa nga woon. Léegi lan nga musa def time yi xale loo xamante ne saa yu sa xel demee si loolu dang dee ree?
Non, sama xel fi ne xaw naa dal tuuti, ndax Ousmane Sonko bi mu téyee réew mi, Ousmane laa tudd, mooy sama turandoo, sama xel xaw naa dal si benn côté, ndax fi ne nii jamono Macky Sall pression yi métti nga daan teg yëpp yëpp nekkatul sama bopp. Fi ne nii may toog xaar gëm Yàlla rek, fi ne Yàllaay dogal lu waaye am rek Yàlla la, sa wërsëg moom fu mu nekk di nga ko war dàq soobe Yàlla.
Léegi lan nga musa def loo xamante ne saa yoo toog sa xel bu ko laalee nga ree? Sa time xale dóor nga nit wala dóor la, xam nga time boobu time xale dañuy dem sàcc mango def yu kenn xamut, xam nga loolu yëpp xeli xale la. Lan nga musa def si loolu loo xamante ne saa yoo toog sa xel laa ko rek nga ree?
Non, man moom musuma sàcc moom, fa dëgg Yàlla.
Sàcc mango am na de.
Non, fa dëgg Yàlla moom sàcc moom musuma sàcc, fa dëgg Yàlla.
Waa, mus ne laa dóor kon?
Waaw, door nañu ba taay moom, door nañu.
Sa morom dóor na la, téye na la, duma la ba nga.
Waaw, loolu mënut a ñàkk moom.
Waa gars, yéen a ko gisandoo, xol yaa ngi fii de. Ku xool suma raka bi sax xam ne xolam baa ngi fii bu baax. Jërëjëf, thank you so very much. Fi ngeen bugg a aaga, yal na leen fa Yàlla aaga. Te yéen ndaw ngeen, bu leen roos yaakamti yaaxule. Yàlla suy defa dafa mel ni kuy yaaxa. Foo téye baax na, téye fa ba mu dëgër, incha Allah si kaw si kanam soobe Yàlla. Jërëjëf. Aca gaay, ñu dem ba tey ñun si biir xol yaa ngi fii, taxawaa suñ oncle bi, laaj ko ndax xolam baa ngi fii, parce que man mu ko laaj suma xol baa ngi fii. Oncle, na nga def?
Maa ngi fi.
Na nga def?
Maa ngi fi rek.
Mbaa sa xol yaa ngi fii?
Waaw, sama xol mi ngi féex bu baax a baax.
Bu baax.
Waaw, mi ngi féex bu baax a baax.
Léegi lan ngay wax ñoo xamante ne seen xol yi fii?
Waaw, ñu góorgóorlu jéem a feexal seen xol rek, parce que àdduna bi nii loroo fi am, da ngay jéem a féexal sa xol rek mu féex. Soo ko féexalee rek day féex, bilaay walaay.
Loolu mooy dëgg. Léegi naka la liggéey bi nekk di demee?
Waaw, fii nag ñu ngi ci kawam di liggéey, di ñaw, ay tailleur lañ, dañuy ñaw, nekk ci événement di ñaw. Métti na trop, mais ñu ngi def tout pour jéem ko gérer. Waaw, pour xol yi ñëpp féex rek. Waaw, dañoo bëgg client yëpp seen xol féex.
Loolu mooy dëgg, parce que leer na ma ne ñawkat su xolam fixee, xam naa ne client itam seen xol dina war a fii.
Waaw, client yi moom seen xol, ñun ñoom seen xol bu féexee rek, ñun suñu xol day féex.
Parce que daf dee bëri Tobaski ñoo xamante ne ñu bëri dañ dee jox ñawkat yi seen ñaw, waaye luñ si dee jëlee jooy leen si dee jëlee.
Waaw, fii Non, fii nag demeewul noonu, Xëy na am na ci ay atelier, mais fii nag demewul noonu.
Lu tax loolu noonu?
Fii dañu respecté rendez-vous client bi ak heure bi ñu jox ak lépp, dañuy def tout. Gaa yaa ngi ci biir, ñoom Ablaye ngi ci biir, Ablaye Taïba ngi ci biir, Ousmane Niang ngi ci biir, ñëpp a ngi fi daal. Gaa yi di dóor, wax dëgg Yàlla, bëgg rek xol yi féex comme ni nga ko waxee. Waaw, dañoo bëgg xol yi di gën a féex, xam nga loolu dafa neex, xol yi day féex. Fii mooy Touba Pikine, ñëpp la seen xol féex, barki Rasulaay. Waaw, borom Gambia foog xol yi féex.
Ah, bu baax, parce que Gambien yi yëpp seen xol yaa ngi fii. Moo tax ma ñëw laajte leen ndax Sénégal itam seen xol yaa ngi fii comme ñun suñu yos nu mu fiixee.
Déggoo, dama ne la fii ba Sénégal ba Serekunda, bu xol yi féexee Serekunda rek xol yi féex na fii. Waaw, kon neex na ba pare. Ñi leen di ñaanal li ngeen jógte nii, Yàlla na ci Yàlla def ay xéwal yu bëree bëri bëri ba ku ngeen gis rek xolam féex. Xanaa neex na. Waaw, kon xol yi féex na gaay.
Ah, kontaan naa, thank you so very much. Yow tam di la ñaanal rek, fi nga bugg a aaga yal na la fa Yàlla aagal, li nga bugg a yal na la ko Yàlla yombalal, parce que kenn du yow. Su la neexoon da ngaa wax ne duñ la interview.
Borom atelier baa ngi nii, mooy Maguette Seck. Atelier bi nag mi ngi tudd Awa Diop Couture, mu jël ko tuddee ko yaayam. Ñuy ñaan Yàlla rek Yàlla defal ñu ci ay teraanga yu nga xam ne nii duñ mu bañ a nekk suñu mujjanteelu tabaski. Ñuy ñaan ak client yëpp jàmm. Waaw, Ablaye ngi ci biir, Ablaye Taïbaas mooy ñëw Taïbaas yeeg rob yeeg yëpp, macha Allah, mu nekk ku baax di góorgóorlu ci liggéey bi. Ousmane a ngi fi, Guèye tailleur yi daal ñëpp a ngi ci biir. Waaw, Yàlla na Yàlla xeb dolli lépp nag. Maguette Seck la moo uuf njaboot gi rek. Waaw, Sénégal jëm kanam, xol yi féex.
Macha Allah, kon neex na kay, yal na fi jaama yàgga. Ok, jërëjëf Sénégal, jërëjëf Gambia. Kontaan naa trop tey bu ma ñëwee fii biir Sénégal di def seen émission Mbaa Xol Yaa Ngi Fii. Bu ma duggee biir Sénégal fii kontaan naa trop, parce que Gambia moom bu ma fa jógee ñëpp seen xol yaa ngi fii. Ma fas yéene dugga fii biir Sénégal pour xoolal seen xol yi fii, waaye bu ma fi duggee kontaan naa trop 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 trop. Kontaan naa si Sénégal, thank you so very much. Di jaajëfal waa Sensi TV, di nuyu ñëpp si télé bi, di nuyu borom télé bi, di nuyu sëñ daam. Su ma limee nag juum, because of xamuma ñëpp seen tur yi, waaye kontaan naa si ñëpp because of bii moo nekk first time ma ñëw Sénégal, waaye bu ma ñëwee dalal neen ma, kontaan naa trop si Sénégal. Di nuyu nag suma yaay, di ko jaajëfal bu baax, di nuyu suma mag bi Safi Boyo, di nuyu suma doom bi Bébi Fatou Mohamed, di nuyu waa Singate Kunda, di nuyu waa Sila Kunda. Suma limee ju nuyu naa ñëpp, kontaan naa trop. Thank you so very much, really appreciate.